صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi kontaan lool di participer ci émission bi, di leen wax aussi jërëjëf ci wuy si bi ngeen ñu wuy si, di ñaanal docteur Mboup ak équipe am bi yëpp, waa Khidma TV, di leen ñaanal succès, di leen ñaanal tam ci liggéey bi ñuy def ci wàllu santé, di def liggéey bi ñuy def tamit ci wàllu yoon wi aussi gis nañ ko. Wàllu santé bi nga xam ne nag ci la ñu nekk, du la première fois muy ñëw dañu jàppale ci sensibilisation ak waxtaan ak nit ñi. Tey nag ma présenté wu docteur El Hadji Ndiaye Diop, nekk hôpital Ndamatou, chef de service chirurgie, nekk urologue. Tey nag liñ njëkk gën a yëkkati mooy waxtaan ci wàllu prévention cancer de la prostate, ndax weer bii ñu nekk mooy weer bi ñu jagleel prévention ak sensibilisation sur le cancer de la prostate. Ñu ànd ci ak suñu mbokk urologue yi nekk Sénégal ak àdduna bi yëpp, di ci waxtaan pour que nit ñi gën a bàyyi xel ci feebar yooyu nga xam ne moo jëm ci wàllu urologie, te biñ ci gën a ràññee, gën ko gën ñu soxal, mu jëm ci wàllu cancer de la prostate. Buñ nee prostate, ñëpp seen xel dem ci góor, mag lay dal, góor lay dal. Mag lay dal mooy góor goo xam ni am nga 45 ans jëm kaw. Organe la bu nekk ci suufu paftan bi, di toll ci 20 grammes, maanaam doomu guro bu mag. Ci suufu réservoir tuur ndox bi la nekk, te tuyau tuur ndox bi moo ko traversé. Donc ku ni tuyau tuur ndox bi moo ko traversé, mooy kon organe boobu bu amee feebar rek mën na jëm ci wàllu tuur ndox, soit tuur ndox bi di jafe, wala tuur ndox bi di tëju, wala tuur ndox mu ànd ak deret, wala tuur ndox bi di metti. Yooyu yëpp bu amee mën na sa xel dem ci prostate. Mais prostate am na ci feebar bi ñu gën a bëri fii, mooy feebar bi nga xam ni dafay nekk li ñu tuddee adénome de prostate, nga xam ni du cancer, mais day indi lu bëri góor ñi di tëju, surtout mag ñi, ndax looy gën a gudd fan ak looy gën a jëm mag muy gën a màgg, te mën na dem ba comme garab gu sax ci buntu kër di màgg di màgg, mën na màgg jëm ca buntu kër ga ba tëj ko, comme mën na màgg bañ a laal buntu kër ba bañ a joteeg moom dara. Wante adénome prostate boobu moo ëpp lu muy indi feebar jafe-jafe tuur ndox. Wante ci wet gi dafa am lu ñuy wax cancer prostate. Cancer prostate bi nag, cancer boo ko déggee ci organe bu mu mën di doon, mooy loo xam ni dafa nekk max di law, te bu yàggee dootul yem ca organe ba, da koy paase law ba dugg ci yaram bi. Léegi nag boo nee cancer ni prostate, da ngay sa xel day dem ci kenn ki da naan la nooy def ba xam ni feebar bi nga am cancer la. Ma ni ko déet, kenn du wax ni naa xaar ba xam feebar bi nu muy manifester, da ngay dem bala muy manifester, ndax bu commencé manifester mooy passé na organe ba, ma ngay laal organe ya mu dendal. Mi ngi mel ni yegg na ci nëq ba ba def góom, nga saw mu am deret, wala képp na tuyau tuur ndox bi ba tëj la, wala jafe-jafe sanguwaay. Booba bu nit kiy dem ci stade boobu, mooy bu amee chance muy bi nga xam ne du cancer, adénome la, ñu faj ko mu wér, alhamdulilah. Mais bu ñàkkee chance muy cancer, dépassé na stade ba ñu mënoon année baax, ndax passé na organe bi. Moo tax may wax ni bu dee cancer prostate, diagnostic ba nañ ko defee ca bala dara dalul, nga xam ni da nga demoon ñu defal la visite. Visite boobu nag ki koy def souvent li ñuy wax naan toucher rectal, mooy baaraam bi ñuy jël dugal ko ci ginnaaw, ndax cancer bi fa muy màggee li ci ëpp Foofee ci ginnaaw, boo ko làmbee di nga ko daj. Ce qui fait que buy tàmbali, nit ki amagul dara lu mu yëg, nga xam ne ci organe bi la yem. Ki dugal baaraam mën na daj dara loo xam ni mën na toll ni per, wala mën na xaw a dëgër tuuti, wala mën na soppeeku goo xam ni bu ko làmbee ci loxoom dina xam ni lii de du naturel. Donc mu daal di gëfaat ay yeneen gëstu, def échographie, def scanner, def yooyu yëpp. Mais li gën a am solo, am na analyse u deret bu ñuy wax PSA, boo xam ni ay màndarga lu muy yónnee ci yaram bi la, nga xam ni bu amee cancer day teel a feeñ. Comme niñ naan bu nit amee ëmb, boo defee test de grossesse ti ngay ne ah, lii de ëmb la, même bu fekkee ni kenn mënagu koo gis, mais wane na ay màndarga. Noonu la mel bu amee cancer buy doog a tàmbali rek, PSA ya dina wane ni ah, fii de am na lu fiy feeñ loo xam ni cancer la. Bu boobaa la ñuy def yeneen analyse pour def lu mel ni échographie wala scanner wala IRM pour gën la wan fan la nekk ci organe bi. Bu boobaa di nga mën a def li ñuy tuddee biopsie, maanaam dem tibb tuuti ci loolu nga soupçonné ni cancer la. Analyse bi wane ni yaakaar na ni cancer la, jàpp na ni cancer la, lu leer ni jàpp na ni cancer la. Yow tam nga dem tibb fa pour mu wax la ban façon la ak ban stade la toll. Te loolu bu amee rek ci ngay mën ni ah, naa gaaw an bàq ba fa mu nekk, ba nga xam ne dara du fa des, kooka day wér complètement. Dañ ko surveiller, mais ba nga ko tibbee, tibb nga lépp la nga xam ne mënoon na màgg mu yem fa. Mi ngi mel ni kuy fay tàkk-tàkk, nga dem fa fekk tàkk-tàkk ba nekk, nga dibb dindi lépp. Kooku tàkk-tàkk ba dootul mën a law fenn bay indi ay dégâts. Dugg nañ ci wàllu ni muy mel, mais tamit wax ni du loo xam ni bariwul. Ankay bari na. Nit ku ñuul nag la moo ko ëppale par rapport ak tubaab, mais ça ne veut pas dire que ni nit ku ñuul rek lay dal. Déedéet, ñëpp lay dal, mais day am feebar yoo xam ni day topp tuuti affaire race wala dara, ñoo ci gën a bërile. Boo doon seet Sénégal, dañ naan la mooy ñeenteeli cancer bi gën a bëri, ndax cancer du col, lu wàllu buti njurukaay, moom lañ xool moo ëpp incidence. Ginnaaw bi cancer poumon, xëtër bi, wala cancer foie moo ci topp. Bi leen ñeenteel mooy cancer prostate. Donc nga xam ni kon cancer prostate bare na. Études yi ñuy def, étude bi mujj def 2020, ci xayma jàpp nañu ni cancer dina rey lu mat 7800 personnes par an ci Sénégal. Mais boo jàppee ni cancer prostate dina ci rey lu ëpp 800 personnes par at. Donc loolu ay xayma la, mën na ko ëpp, mën na kii, mais ci xayma loolu la ñu wane, ndax dañuy def ay projection, def kii rek yooyu ci xayma. Mais loolu tuutiwul, ndax ci ginnaaw ñooñu muy faat, am na ñoo xam ni xëy na seen dundin tamit dina ko xaw yàq, ndax tey ki nga xam ni teelu la faju ba mu tellu fenn fi, pour faj ko jafe na, ndax ay spécialistes yu bëri ñoo koy wër. Spécialistes yooyu bokk na ci urologue yi, mën na toll foo xam da ngay opérer, mais mën na bañ a doy, ngay jël ay garab yoo xam ni day laaj yeneen spécialiste bokk ci, muy jëm ci wàllu ay chimiothérapie. Ku ni chimiothérapie rek nga xam ni am na moyen yu mu laaj, am na situation yu mu laaj, am na nga ni radiothérapie, loolu aussi laaj na, du fépp nga ko mën a defee, ba pare aussi accès bi yombul, ba pare aussi séance yi léeg-léeg mën na cher. Donc pour wax la ni la boo yeexee jóg ba mu egg benn stade bi, xëy na mën nañ ko faj, mais nañ ko mënoon faje ba mu wér 100 % dootul yomb, te day dugg ci finalement liñ naan traitement palliatif, mooy dañ lay dimbali rek pour que nga mën a dund ak sa feebar ba keroog Yàlla ñëw. Maintenant espérance bi nag mu sore du bare, mais daal pour que li ngay dund ak feebar bi daal mu ànd ak qualité de vie, c'est-à-dire mu bañ la tëral yenn tëral yi, mu bañ la sonal yenn sonal yi. Donc nag loolu laaj na moyen yoo xam ni metti na ci ñëpp, dina metti ci ki feebar, dina metti ci famille bi, dina metti ci ñi koy faj.
Mais dina metti tamit ci koom-koomu réew, ndax moyens yu toll noonu nit ñàkk ko ci wàllu faju, te mu nekk loo xam ni waroon nañ ko mën a prévenir ba mu yegg foofu, kooku day nekk njàqare ci ñëpp. Donc complication yooyu bu fa tollee, traitement palliatif rek nga mën a def, mooy aar ko. Donc boo xoolee feebar bi nga xam ni mënoon nga ko gàttandu, te boo yeexee mu egg stade boo xam ni la nga cay dépenser day bëri lool, dañ naan loo mën a daj ci prévention, loo mën a def pour aar bañ caa yegg si moo gën. Moo tax boo nee ndax am na ay signes cliniques, dañ naan la nañ ñaan Yàlla mu bañ a am signe clinique, c'est-à-dire mu bañ a manifesté wu. Mu bañ a manifesté wu mooy nit que de ba mu demee hôpital wala ba mu demee ci entreprise am wala ba mu demee kii, bañ ko seetee gis ni am nay màndarga, dañ ko teel a jël en charge ba wér complètement, mais moom mësul am signe. Ndax lan mooy mësul xaar ba feebar ba di manifester. Donc dañ ko fekk fa mu nekk di jógagul, di waaj a jóg, ñu faagaagal ko. Loolu mooy li gën ci prise en charge. Bëre na ñoo xam ni li leen di gën a tiital ci wàllu feebar yooyu, koo wax mu ni la ah, feebar bi de dañ naan la da lay tere. Prostate dafa nekk organe boo xam ni dafa nekk ci suufu paftan bi, donc kii bi di ko tuyau tuur ndox bi di ko traversé. Mais am na beneen fonction bu am importance, mooy ci wàllu am doom. Prostate, ndox mi maanu bi génne ci góor la cay ndox ci prostate bi lay jóge. Ferñeent yi maye doom yi muy àndal, yooyu ñooy jóge ci xuur yi, ci bul yi. Loolu nag, importance boobu mu am ci wàllu am doom moo tax ñu bëri booy waxee affaire prostate ñu xalaat am doom wala affaire ngóora. Prostate bi nga xam ne dafa teel a tàmbali, nga teel ko détecté, teel ko faj, dindi ko an ba xëy na kiñ ko dindil dootul amati doom, mais mën na bañ a laal mbirum sëyam. Am na ci quelques complications, mais léegi technique yu bees yi ak xarante yu bees yi dem nañ ba léegi nit ki mën nañ ko opérer ba mu dañ te du ànd ak ay jafe-jafe wàllu sëy. Beneen bi mooy organe boobu, ñi nga xam ni amuñu cancer, parce que bëri na ñuy jaawale, ndax ku ñu gis nga dem hôpital, ñun dañ ko opéré woon rek, xam nga kenn du génn naan lii lañ ma defaloon ak lii lañ ma defaloon. Mën nga dëkk ak nit sax du xam lan lañ ko opéré, mais day bëre koo gis mu ni la moom di diw ba mu demee hôpital, moom bañ ko opéré lee après amul benn problème, mi ngi ne di dund du dem dund, wante diw de moom dafa mel ni opération ba dafa réussirul, ndax mi ngi jaabante jaabante jaabante, fekk bokku leen lu leen dal. Xëy na kee ba muy manifester ñu ko yóbbu hôpital dafa tëju woon rek wala dafa amoon jafe-jafe saw, mais moom adénome de prostate la amoon, loo xam ne du cancer du dara, benn boule la buy màgg ci prostate bi, ñu dindi ko mu ànd ak jàmm. Bokkul ak ki nga xam ni moom dafa tëju, mais bi mu demee bi ñu ko seetee gis ni cancer la, te boobaa dépassé na organe ba. Donc traitement yi ñu koy defal, non seulement dina yàgg, dina cher, mais aussi ci wàllu moyen am na ñoo xam ni mënuñu ko. Te peut-être di ñaan Yàlla bu ñu demee ba suñu état wala am ku ñu mën a jàppale ba nga xam ni traitement yooyu dina accessible wala gën a yomb wala sax gratuité, boo boobaa dina dimbali mag ñu bëri, parce que am na réew yoo xam ni suñu mbokk yi nekk Mauritanie xam nañ ci dara, demoon nañ fa daaw rek, mais ñoom traitement yi ñuy utiliser pour cancer prostate nga xam dépassé na ci mag ñi, dañuy tuddee ay chimiothérapie ak hormonothérapie, gratuité la fa, ndax dañu fexe ba médicaments yi nekk à la disposition, disponible dans les hôpitaux, ñu koy jox malade. Am na ci Sénégal cancer yoo xam ni may nañ leen loolu. Ñaan nañu nag pour que Sénégal aussi yi nga xam ni day faj comme ni ñu koy defee ci cancer yenn yi, ñu def ko aussi ci cancer prostate. Loolu plaidoyer la pour que cancer prostate, médicament yi ñu utiliser pour di ko faj nga xam ni cher na te métti na ci mag, ñu fexe ba buñ ko mënul def gratuité itam, ñu fexe ba état mu disponible ci IB yi, ci produit hôpitaux yi, ndax mu gën a accessible. Xam naa ni am na question yu bëri yoo xam ni xëy na du ñu mën a yeggal lépp, mais daal dañ leen di gën a ñaax ci nañu fexe ba di def prévention. Weer bii nag, li tax ñu consacré ko comme ni ñu ko doon waxee ci Octobre rose, xëy na siiwul ni mu waroon siiwee, wante nag ren ñun hôpital Ndamatou nee nañ dinañ def tout pour def sensibilisation, mais aussi dinañ def, incha Allah, mercredi 22 bii di ñëw, def journée de dépistage gratuit. Boobaa ñii nga xam ni am nañ 45 ans jëm kaw, bu ñu ñëwee dinañ leen seet, xoolal leen seen yaram ba xam am nañ ko wala déet. Te ku ko ci am tam dinañ la jàppale ci prise en charge. Mu nekk loo xam ni dañ ko initier pour que ñeneen ñu roy ci, mais aussi gis nañu ni association des urologues bi nga xam ni mooy mbootaay gi kii urologue yëpp, ñi ngi ñaax ñëpp aussi, urologue yi nekk Sénégal, ku nekk fa nga nekk nga def ci jéego pour que sensibilisation bi gën a gaaw, pour nit ñi gën ci bàyyi xel. Loolu lu am solo la, ndax départ bu ñu koy wax, ñu bëri dañ doon wax ni octobre bleu day ñoom bàyyiwu, mais dañoo bëgg nag désormais buñ jógee ci octobre rose rek ñu bàyyi xel ci ni tamit canceru góor ñaa ngi fi, ci li ci gën a bëre mooy canceru prostate. Mag lay dal, góor lay dal. Bu ma nee mag nag, waxuma màgget 60 ans, 70 ans, déedéet, 45 ans jëm kaw, parce que ki am 45 ans wala 40 ans am 50 ans am prostate, kooku mooy situation mooy gën a jafe ki nga xam ni dafa am 60 ans wala 70 ans. Mën naa ni sax ki am 90 ans ñu gis ci moom cancer prostate, kooku du am même impact que ki nga xam ni dafa am 50 ans. Wala gis nañu sax, gis naa ko, ki nga xam ni dafa am 90 ans ñu gis ci moom cancer prostate, du am même situation, même impact ki nga xam ni dafa am 50 ans am cancer de la prostate, parce que kooku espérance de vie yi boo ko xoolee xam ni kii am 50 ans, kooku laaj na ñu teel ko faj, teel ko jël en charge pour que mu am chance dund normal. Kooku bu yeexee rek, kooku problème mu survie la ñuy wax, nooy fexee ba mu gagné ay at wala ay weer wala ay nangam, nooy fexee ba feebar bi du ko gàllankoor boo xam ni day yàq dundinam ci jafe-jafe ci wàllu tuur ndox, jafe-jafe ci ay métit, jafe-jafe ci mauvais état général, nga xam ni feebar dina dem ba yàq la complètement. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ni boobaa yooyu ngay xeexal pour permettre ko li ñu naan mu vivre dignement. Waaw, mu dund ba buy àpp bay ñëw tamit mu fekk ko mu ànd ak sagoom, ànd ak une situation normale. Ki am 90 ans, kooku daanaka moom mi ngi ci situation boo xam ni lépp bénéfice la, parce que dundam soxlaatu ci ni damay defi sport, soxlaatu ci ni damay dem bureau ba liggéeyi, soxlaatu ci ni damay nangam, damay nangam, damay nangam. Moom egg na foo xam ci dundam, donc prise en charge yi du bokk, situation yi du bokk. Donc moo tax ñuy ñaax bu ñu xalaat ni affaire mag la, que man xale laa, amaguma 50 ans, jarul may xool sama bopp, wala 50 ans laa am juste, jarul may kii, wala 60 ans la, et cetera. Foo ci toll te nga xam ni war nga saytu yow sa prostate ndax amul dara, def ko, ndax foofu rek nga ko mën a defee. Ndax comme ni ñu ko expliqué ci biir émission bi, lépp prévention la. Prise en charge bi gaa am na, wante jël ko en charge bala muy départ, foofu la njariñ la ëppee, foofu la njariñ la nekkee à 100 %. Bu passé stade boobu di nga ko jël en charge, wante nag am na ci foo mën a yem. Te ba pare coût bi am na. Suñu benn collègue bu doon xayma ki nga xam ni dafa dem ba mu dépassé, nga xam ni mi ngi def traitement chirurgie, def ay radiothérapie, def ay chimiothérapie, def yooyu yëpp, mën nañu xayma ba mu egg ci 50 millions.
Ci faju boo xam ni du wér complètement. Mën nga ni da ngay continuer di faju, di faju, di faju ba bu mu defee lim ci dépensé lépp mat na 50 millions. Donc moo tax ñuy ñaax encore nit ñi ni leen nañu fagaru. Fagaru moo gën faju. Defe naa ni loolu nañ koy répéter, ndax xëy na léeg-léeg da nga naan terme boobu de dégg nañ ko ba, mais war nañ koy gën a dégg nag te gën koy jëfee. Xëy na amuñu prise en charge comme boo xam ni ki nekk ci entreprise boo xam ne am ngeen médecin, médecin bi war na saa yu visite médicale jotee, ñi nga xam ni am nañ 50 ans jëm kaw, ñu defal leen dosage PSA boobu ñu doon wax. Nga xam ni boo ci gisee mandarga mi ngi commencé jóg rek, ñu daal ci kaw jóg. Ki nga xam ni dafa nekk ci, xëy na nekkul ci biirub liggéeykaay bu ñu ko mën a defal, mais am na 50 ans jëm kaw, Yàlla xéewal ko lu mu mën a fajoo, kooku na dem, bu demee ci médecin di ko proposer xoolalaal ma loolu. Médecin yi tamit seen patient, xëy na léeg-léeg nit dina ñëw hôpital ba loolu taxu ko woon a jóg, ndax ki sibiru ñëw hôpital, sibiru ba moo ko fa indi, mais leneen indiwu ko. Mais boo gisee koo xam ni ñëw na hôpital te li ko taxoon ñëw, li ci gën a ëpp mooy seetu yaramam, mu nekk koo xam ni yow leer na ni kii bu xamoon dina ni saytul ma sama prostate. Da ngay gis ku ñëw hôpital ni defal ma bilan te am 50 ans jëm kaw. Ki koy defal bilan dina seet suukar, seet roño, seet nangam, seet nangam, mais fàtte prostate. Te loolu quand même dañ ko ci war a boole, ndax am na ci solo, ndax boo ko ci boole woon di nga ko permettre moom ëllëg mu rëcc loo xam ni mënoon na ko lor. Donc encore une fois, ñi ngi ñaan suñu mbokk médecins yi, bu ñu def consultation, ñu ci bàyyi xel. Beneen bi tam, bu ñu def consultation, ñuy tamit examiner malade ci wàllu boobu, parce que li ma waxoon ni toucher rectal, jël sa baaraam dugal ko ci ginnaaw pour lamb prostate bi, loolu médecin yëpp ko war di def, médecin yëpp ko war a bëre luñ koy def, ndax ñu bëre dañu jàpp ni bokkul affaire spécialiste la, urologue bi rek moo ko war a def, alors que du loolu. Urologue bi xëy na bu nekkee situation nangam mën na ko def, mais nag médecin yëpp ñoo ko war di def pour mën a détecter à temps. Boo ci gisee lu la jaaxal wala loo xam wóoru la, nga def say analyse wala boog nga bind ni ko demal urologue bi mu xool la. Mais loolu ñi ngi ñaax suñu mbokk médecin yi ñu koy faral di def. Loolu yëpp ñu boole ko ci prévention bi. Defe naa def nañu un peu le tour d'horizon. Xëy na liñ naan daje yemul ci benn, dañ doon def lancement rek pour que journée yi, mois bi ñu nekk, ñëpp bàyyi xel ci loolu. Damay bañ a ñu guddi torop parce que am na yeneen activités yu leen di xaar, am na activités yu ñuy xaar, mais comme yemul ci benn, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant encore suñu grand frère, suñu xarit, docteur Balla Mboup. Gis aussi liggéey bi muy def ci wàllu santé ak yeneen activité, di ko ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, di ñaanal ñi ñuy suivre aussi Yàlla defal leen jàmm ak tawféex. Xam naa di wax ba beneen yoon incha Allah. Di leen invité tam ci journée yi le 22, mercredi 22, di leen invité ci journée de dépistage gratuit yi ñuy def fii ci Ndaamaatu. Xam naa incha Allah dinañ ci gën a communiquer. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.